Salaamaaleykum, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi dellu fay di ziar bu baax a baax, macha Allah.
Waa yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Tey dañu gis ne ni que dañu nekkoon di rendre hommage ñi nga xamante ni ñoo jotoon a dee ci mois de mars bi. Mu nekkoon mois bu tar, métti woon ci ñu bëri, yàqu-yàqu bëri ak bakkan yi nga xamante ni jot na ci rot. Sénégalais yi itam di ko rafetlu bu baax a baax. Nan nga ko dundee tey?
Waaw, déjà dafa am ñaar moo sax moo tax ñu daje tey sax quoi. Benn d'abord mooy rendre hommage ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan te ñu àndoon ak ñoom ci xeex bi. Ay jeunes yoo xam dañu génnoon pour Sénégal ak pour injustice bu doon dal ci kaw askan wi. Aussi tamit waxaat ak dànqaafuwaat ak expliquer que ñun ñëpp moo boo seetee coalition yi ànd yëpp nekk M2D dañoo demoon seetiwaat sëriñ bi nga xamante ni moom moo ñaanoon, te ñaan bi ñu ñaanoon ñun ñu bàyyi. Waaw, lépp teg lépp ci suuf. Te ñaan boobu ba ñu ñaanoon ñun suñu côté dañoo tegoon ci suuf, te Macky Sall boobu léegi mi ngi nekk ci ay saay-saayam ak ay manque de respect di yëngalaat ay non bàyyiwul dara. Alors loolu nag baax na si, xam nga nit boo amee kilifa baax na si balaa muy jugaat wala balaa muy def dara mu wan dem ci kilifa am wax ko. Léegi nag lañ defoon nag ñoom yaa Aïda Mbodj dañ demoon ci Serigne Bass Porokhane pour wax ko, gis ak Serigne bi wax ak moom. Léegi nag ñun fi mu toll nii li ñu def tey bokk dañ doon rendre hommage, wàccee kaamil, waxaat Macky Sall ne ko fi mu ne nii nag ñun ñi ngi taxaw. Ci loolu lañ nekk, ñu ne ko fi mu toll nii ñi ngi taxaw. Léegi nag taxaw boobu ñu taxaw nag moo tax ba fi mu toll nii tembe tembe amul lenn loo xam ne mën naa tax ñu war bañ a gis ni dañu war a moom Macky Sall du respecter engagement yi mu jëloon wax ko sëriñ bi ba taxoon ñu bàyyi. Que askan wi taxawoon ne day jàkkaarloog moom, askan waa ngi taxaw ba tey, askan woowu du bàyyi mukk. La fi nekkoon démb moo fi nekk ba tey, tey la wàllu gën a ay. Léegi loolu nag moo waral tey ñu def woote bi gannaaw wàcce kaamil bi ak fàttalikuwaat sunu kii, ndax Macky Sall manque de respect bi manque de respect askan wi ak li ko askan wi may ci manque de respect ak ñàkk respecté démocratie Sénégal ak ay nit génn àdduna. Na man boo seetee sama position si commencement bi loolu la woon, maanaam waruñu woon dellu ginnaaw, mais comme kilifa comme ñaan dellu ginnaaw boobu ñu dellu ginnaaw ci loolu noonu te moom delluwul ginnaaw, mooy waral bu ñu jugaatee bi yoon nag yaakaar naa ni dina am leneen loo xam ni kenn du mën a def médiation.
Bu ko defee rek sëñ bi, dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni xew-xew yi fi jot a am, ndax fan yële ci ginnaaw mën naa ne yàggul dara gis nañ interview bi nga xamante ni ki nga xamante ne moo di Adji Sarr jot na ko def fële ci Jeune Afrique ak RFI ak journal Le Monde. Sénégalais yi di ko ñaawlu ndax bu toogee mois de mars ak li fi jotoon a xew mu jékki-jékki dellu si waat. Loolu nan nga ko gisee ak noo dundee woon ba nga dégloo li nga xamante ne moo di interview?
Xam nga dossier Adji Sarr, man li ma si waxoon rek laa si waxaat. Dans répétition lay nekkaat. Gis nga man boo seetee boo demee tout en arrière nga xool ci média bi, man li ma waxoon ci kaw Adji Sarr l'année dernière rek laay waxaat, te répétition lay nekkaat. Mooy na ma Adji Sarr dama ko sax yërëm, parce que vu boo xoolee regard am sax xam ni dafa dof, xel mi nekku fi, dañ ko utiliser. Que dossier Adji Sarr ñëpp xam nañ ni lii politique la. Xam nga léegi nag ñun li ñu waxoon, li taxoon ñuy xeex ba tey, c'est-à-dire yotaa jugu si état mooy utiliser di instrumentaliser justice bi, di def nanga su noonu rek ay ndëgg sërëx pour mën a noot ay adversaires politiques yoo xam ne ñoo war a jël nguur gi ci moom teg ko ci yoon ci ñoom ni ñu ko yàqee. Loolu kese la. Léegi nag Adji Sarr mu dem journal, dem journal Le Monde, dem ci presse internationale war ba, mais li am solo mooy lu tax Adji Sarr moom journaliste sénégalais mënuñ ci am accès si moom. Xanaa du sénégalaise, xanaa nekk.
Moo doon li nga xam te ne moo jaaxal ñëpp, ca li ci gën a doy waar mooy que ni version yi muy wax bokkul ba tey.
Non, man c'est que xam nga moom kaa boobu man ay lu mu wax wax na ko lu man yooyu sax détails yooyu du ma si nekk, parce que lu tax du ma si nekk mooy xam nañ ni loolu c'est tout faux, xam nañ ni ay fen la, ay sos la, xam nañ ni ñëpp xam nañ ñi liir yu ndaw yi sax xam nañ ni viol amul. Loolu contre débat, loolu lu ñu wax la ba daaneel. Parce que li taxoon askanu Sénégal jug jàkkaarloog Macky Sall man doon ko génnee ci palais ba ñuy ñaan, loolu lu leer naññ la, lu ne fàng la, loo xam ñoom gàcce rek lañ si jële, ñoom ñu bëggoon def fitna. Léegi fi mu toll mooy ñoom li maanaam li gën a doy waar si loolu mooy ñàkk bàyyi bi Macky Sall bàyyiwul, ñàkk respecté sëriñ si, ñàkk respecté askan wi, ñàkk ma agrippé bi mu bëgg a agrippé wu ci pouvoir bi, bëgg continuer di toroxal ñoo xamante ni ba ay bakken rot si. Man ñun foofu lañ nekk, mais du Adji Sarr boo xam ni daanaka da ngay xool regard Adji Sarr nga xam ne ci xel mi nekku fi, koo xam dañ koy instrumentaliser di ko doxal di ko waxloo def ko marionnette pour daal. Loolu mooy loolu tool yi foofu la nekk. Léegi nag.
Ci ay waxam dañuy bàyyi xel, mu ngi naan ci boo dégloo bu baax nga am dégg-dégg, moo ngi ne Sonko ñu ngi ko fal mu nekk maire bu Ziguinchor ci koo xamante ne dañ ko jiin viol. Loolu la wax ci ay kàddu.
Waaw, mais xam nga déjà xam nga koo xam dañ man damay expliquer ne xam nga lu ñun lu leer ci wàllu dossier beeg ci wàllu affaire yi ni mu demee yëpp, viol moom du débat. Xam nga waxatuñ ko. Dama ne ñun dañoo sàggan. Chaque fois dama koy wax, ma ne Malcolm X nee na tubaab da lay fekk nga toog mu jam la paaka, ngay tëb di dal mu rocc 2 centimètres, la sant la rocc naa 2 centimètres, li ci des mi ngi sa biir yaram, ngay tëb di kat kat yi. C'est-à-dire loolu mooy ñun dañu am suñuy am homme politique yu ñu am yaakaar si ñoom, ñoo xam ni am yaakaar ci avenir du Sénégal. Sénégal tardé dans 60 ans, ya tardé y a 60 ans. Ci biir 60 ans yooyu ñun amuñu benn homme politique bu engagé wu boo xam ni tey engagé wu na comme ni gisee Ousmane Sonko par exemple. Ñu am ay nit yoo xam ni ay nit yu am principe lañ ci avenir du Sénégal. Léegi nit yooyu bu fekkee ñun am nañ leen, Ba pare Macky Sall xam ni kooku bu faloo tey du arrangé wu ko, parce que non seulement mal gestion beeg caxa caxa alu réew meeg fen yeeg note bi ñu jël tubaab yëpp jox ñu tubaab yi, loolu moo tax muy créé yi muy créé ni yëpp. Léegi ñu nekkatuñ si nan la ñuy def ba fal Ousmane Sonko 2024. Ci loolu la ñu war a nekk, mais waruñu focus ci ay passeport. Ñu ngi xeex ay passeport diplomatique. Loolu mooy jam bi ñu tubaab bi jam ba noppi ne génn naa 2 centimètres. Ñu bàyyi nag essentiel bi mooy 2024, parce que loolu mooy coow li en réalité. Parce que li ñu war a fexe mooy fexe ba candidat bi nga xam ne am nañ yaakaar si moom, askan wi tànn ko, wane ko dee, ndax moom xam ne dañ ko bëgg a teg fii na ndax intérêt Sénégal, muy candidat Sénégal, ñu fexe ba mu toog 2024. Léegi bu ñu nekk si détail yooyu, détail yu Adji Sarr yooyu, mbalit la war a dem en réalité, te mi ngi mbalit sax, te wane na ko, wane nañ ko ñoom, wane nañ ko ay beaucoup d'erreurs yu bari yi, manque de cohérence, ay injustice boo xam ne am na si yu bëree bëri yoo xam ne wane na ni que vraiment askan wi lu ñu war a lijjanti mooy naka la ñuy def ba Ousmane Sonko nekk président 2024. Pour man foofu la message war a nekk.
Comme ni ngeen ko déggee rek, li leen gën a yitteel te soxal leen mooy Ousmane Sonko doon président incha Allah 2024. Te rafetlu nañ kàddu yi bu baax a baax ak li nga xamante ne moo leen yëkkati woon tey. Loolu ci la bokk ak rendre hommage ñi nga xamante ne jotoon nañ ñàkk seen bakkan ci mois de mars bi. Ñu leen di jaale itam seen i njaboot, di ñaan suñu Borom yërëm leen te xaare leen àjjana. Ñu ngi lay jaajëfal bu Merci beaucoup.
Jërëjëf yaa booy, jërëjëf, jërëjëf.